Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko wala ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Kon daal bokk yi, kersa na ko ñëpp jikko woo, waaye rawatina suñ mbokk yi jigéen ñi.
Ndax maasu Bas Njaay gi, macha Allah daal.
Kon
waaw, ci kër Samba Ndam.
Waaw, ci kër Samba Ndam.
Wallaay, wallaay. Kon nag nu jëlaat antenne bi, jox nu Boubacar ñaari auditeurs rek, ñu dellusiwaat, parce que oustaz tam wax dëgg Yàlla téléphone yi ci la, mais ci fi mu. Salaamaaleykum. Li ma jaaxal oustaz moom génn bi mu war a génn, waaye kon dañ def suba. Allo.
Waaw, allo.
Waaw, ko kan la?
Man la Soxna Ndeye Wade.
Soxna Ndeye Wade, ba yow ba doo def loolu di toilette du génn.
Ah, déedéet.
Mel na Soxna Ndiaye sama kër rek, boo ñëw rek sol lu tax lool.
Déedéet, man sër rek laay wootoo.
Waaw kay, waaw kay, looloo baax.
Sër de sama nijaay, kontaan nañ bu baax.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Man la sa jarbaat Ndeye Wade.
Waaw, Ndeye Wade, jërëjëf, kontaan nañ.
Kontaan nañ bu baax, Yàlla la fi Yàlla yàgg.
Amiin, amiin,
amiin yaa rabbal aalamiin.
Ci àgg sa taxawaay.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Jërëjëf Gaye.
Nuyul ma sa yaay bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, sama yaay mi ngi lay nuyu bu baax.
Voilà, nuyul ma ko ak bokk yëpp rek, waa Nayo bi yëpp rek.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Omar de, man la sëñ Kumba Wade.
Waaw, Kumba Wade.
Kumba Wade, Wade.
Man de damaa kontaan. Tey moom xam naa ne sama xol sedd na guy.
Wallaay, nooy noo la gën a kontaan, Kumba.
Gay, dañuy ñaan ci Yàlla, yal na Yàlla guddal.
Allahumma amin Wade, allahumma amin Wade.
Waaye nag li nga am ci sa xol, yal na la ci Yàlla dimbali ba
Amin, amin, ñu bokk ko, amin, ñu bokk ko.
Yéene ji nga am ba tibb ko ci sa xol.
Wallahi, amin, ñu bokk ko.
Noo ngi ñaan ci Yàlla. Yal nañ ci Yàlla taas ba ñu
Amin,
amin yaa rabbal alamin, ñu ngi lay kontaan.
Sant loo xam ne lii de moom loolu mooy yoon wi ko Yal na la Yàlla dimbali.
Wallahi. Jërëjëf Wade.
Ba soxna yi daal, ba soxna yi duñ def loolu.
Jërëjëf, bég na, bég na.
Ah, soxna yi de, maasu Mbène Ndiaye de, Soxna Ndiaye de moom.
Ku baax la, ku baax la, taalibe bu baax la, tabaarakallah.
Ah, maasu Mbène ak Soxna Ndiaye tey moom.
Allo.
Waaw, allo.
Omar.
Waaw.
Waaw, nu jël après nag nu laaj. Waaw.
Kookan la?
Réseau ba dem. Réseau ba la.
Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp, xam nañ ne ñëpp a ngi bëgg a dugg, tabaarakallah.
Waaw, waaw, nu demaat tuuti ni.
Waaw, bokk na ci rafet jikko. Nit ki gannaaw bi mu fegoo ba du lor jullit ñi. Waaye day nekk kasiiru salaa. Day bari jàmm.
Day bari jàmm.
Jàmm ci biir ak ci biti. Jàmm ci boppam ak ñi mu dëkk.
Wallaay ndeysaan.
Ndax kat Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu da daan wax ne innamal muminuuna ixwatun. Sëriñ sépp ko mokkal. Foo xëyee da nga ko dégg. Mu ne waaye loolu dafa yomb torop. Innamal muminuuna ixwatun, mu ne fa aslihu bayna axawaykum. Su fekkente ne xam nañ ne jullit ñi ay mbokk lan. Waaye lu tee nag ñu jéem a yéwénal bokk. Ca bokk na ci li yéwénalu bokk. Ngay jéem a defar sa bopp, waaye ngay defar jullit ñi. Jéem leen a jaarloo ci yoon woo xam ne yoon wu baax la. Ca itam soo demee bay wax ak ñoom da ngay nekk suduqul lisaan. Boroom lamiñ woo xam ne lu muy wax dëgg lay doon. Ñu bañ a tàmm ci yow fen. Ñu bañ a tàmm ci yow wor. Ñu bañ a tàmm ci yow rambaaj wala yàqu diggante. Waaye nga nekk di koo xam ne ku dëggu nga, waaye kuy wax dëgg nga. Xalilul kalaam. Bokk na ci jikko yu rafet yi nga xam ne doomu aadama war na koo jikkoo. Mooy du bari wax.
Du bari wax, du bari coow daal.
Du bari coow. Foo toll rek yaa ngi wax.
Yaa ngi coow rek.
Yaa ngi wax lu amul njariñ. Yaa ngi wax lu am njariñ. Su boobaa doo nekk jullit bi nga xam ne moom la ñu soxla. Waaye danoo bëgg jullit bi muy wax yiw. Su waxee yiw ba yiw wa génn ci lamiñam nag, mu déglu.
Mu déglu bu baax a baax.
Est-ce que ñu ngi koy jëfe wala jëfewul? Waaye di wax yiw di ca teg bon baaxul. Wala ngay wax mbon di ca teg yiw baaxul. Kon daal dañuy bëgg nga wax yiw. Soo waxee yiw ba pare nag, nga jëfe ko. Bo sàkku ci bokk yi ñoom it ñu jëfe ko. Bari itam looy jëf. Waaye di wax rek te doo jëf.
Di wax rek te doo jëf.
Yàlla du fay mukk wax bàyyi jëf.
Bàyyi jëf mënul nekk de. Moom la maam Cheikh Ibra Fall waxoon.
Kii wax Li muy wax day fexe jëfe ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis boo xam ne hadis bu siiw la. Yonent bi dafa ne nit ñëpp alako, nit ñëpp alako.
Lan moo leen alak?
Annaasu halka illa al aalimuun. Nee na ñi dul borom xam-xam ñoom génn nañ ci. Nit ñi alaku nan waaye borom xam-xam yi bokkuñu ci. Ñu toog ba mu yàgg mel ne dañ ne ko waxaatal ne al aalimuuna halka, même borom xam-xam yi sax alku na.
Ah, kon dëgg la ñuy xamul.
Bin ne borom xam-xam yi halku nan, ñu ne al aalimuuna halka illa al aamiluun. Ñi nga xam ne dañoo am xam-xam ca duñ ko jëfe. Te it yonent bi nee na bala nu mbugal ñiy jaamu xërëm, dañuy mbugal borom xam-xam yi jëfewul seen xam-xam ba noppi.
Cëy.
Yonent bi ne borom xam-xam yi jëfewul seen xam-xam alku na. Mu ne toogati ba mu yàgg mu ne wala aalimuuna halka illa al muxlisuun. Même sax ñiy jëfe alku na ba mu des ñiy sellal.
Tabarakallah.
Mu ne wal muxlisuuna, ñi nga xam ne ñooy sellal ba li Yàlla digle sax dañ koy moytu ndax bañ a def bàkkaar. Ala xatar. Ñoom ku ciy dox doo ñemee teg sa tànk. Day mel ni cim nen nga koy teg ndax ragal goo ragal borom bi subhaanahu wa taala.
Allahu akbar.
Kon dañuy bëgg bu fekkente ne li ngay wax dëggu na nga di ko jëf. Su ko defee soo fekkee li ngay wax dëggu na ngay jëf lu baax. Xaliilu salal. Lu néew ngay tarxiis, lu néew ngay juum. Waaye koo dégg bis bu ne mu ne damaa juum, saye boo ngeen seen mbiram xam ne jikkoom rafetu. Su ko defee xalilul fudul, wax yu amul njëriñ. Soo namee toog di wax lu amul njëriñ, di wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wala akbar.
Nga toog di maye rek.
Waaye di maye ñuy ree ba ñëpp jóge fa ne ay diwa mën a maye, kooku amul benn njëriñ. Waaye ni ngay def mooy di tudd baat Yàlla.
Boubacar Sy
Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, baat yi ma tudd léegi muy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, li nga nar a toog di jëw, wala li nga nar a toog di maye, wala li nga nar a toog di wax ñu lay ree, wala ngay tàccu di fecc, wax ko. Ndax yonent bi nee na diis na lool ca balance yani peese jëfi jaam yi, ca oyof na lool ci lamiñ wu ko bëgg a tudd ca Yàlla tax. Su ko defee kon dana néew lool looy wax wax caaxaan. Barran, da ngay baax foo jëm, foo jóge baax la ñuy nett ci yow, foo dëgmal baax nga fay yóbbu. Benn waay nee na ma su nit ki dee wut baax ba taseeg baax, fu mu jëm baax la fay fekk, waaye ku topp ci gannaaw it baax ngay gis. Su ko defee nit ki lay nekk barran wusuulan, di koy jokk nag ak bokk. Yonent bi nee na silman xataaka, ki la dog waaye jokk ko. Nun nag léegi ki la jokk ngay dog. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Voilà.
soo ma ko defee ma def la ko.
Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, keroog bi Yàlla bindee bokk dafa ne ko sama tur laa lay tuddee. Jël naa sama tur tuddee la ko. Yow bokk wàccel ci àddina. Bokk ne ko damaa ragal su ma wàccee ñu di ma dog. Yàlla ne ko wàccel rek, gërëmal, kontaanal, bégal ne ku la jokk ma jokk ko, mais ku la dagg ma dagg ko ci sama bopp ba yowmal xiyaam. Te ku Yàlla dagg ci boppam safara nga jëm bokk yi. Su ko defee il faut que da ngay nekk koo xam ne kuy jokk bokk nga. Da ngay nekk sa buuran waquura. Da ngay moytu lu bari, wegu ci lu bëree bëri, waaye di muñ ci lu baree baree bari. Inna Allaha maa sabirin. Yàlla xam nga ñu àndal muñkat yi. Yàlla nee na wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wassamarati wa basiri sabirin. Danañ wàccee ci yéen nattu yoo xam ne tiitaange ci la bokk. Tey doomu aadama yëpp a tiit. Léegi rek maa ngi gis ci benn message ñu ne Trump ci fan yi war naa dajale alxuraan la ko. Waaye kuy julli tiitoo ci loolu. Ni jikko yi yàqoo bokk yi, est-ce que tiitunu ci? Ni nu toll ci mujjug jamono ca waroon a wëlbatiku jàng-jàng yonent bi topp ko ca defuñu ko, warunoo tiit ci loolu. Kon wal muxlisuuna ala xatar. Mag ña ca jamono Seydi Hadji Malick wala lu ko jiitu. Baka kubarauna min qablina. La nga xam ne mag ñaa ngi ko doon jooy ne addinaa yàqu, addinaa yàqu wala waa addinaa yàqu. Bokk yi tey buñ demee ba 100 at seen gannaaw, 200 at seen gannaaw, addina bi delluwul gannaaw, ku fiy dund ca tiitoo amoo jom. Danoo war a tiit, danoo war a dellu ci Yàlla, danoo war a xalaat borom bi subhanahu wa taala. Il faut que ñu nekk sa kuur di sant Yàlla. Bari na ñu dul sant Yàlla bokk yi.
Mbajaar Oustaz.
Waaw.
Mbay, ci laay nettali benn nettali.
Waaw, bismillah.
Boo xam ne Danaa ko faral di nettali ci mbooloo yi.
antenne bi.
Benn mbokk bu ñuy tudde dof.
Dof.
Dañ koy tudde dof, mais du dof.
Muy lan?
Ndax leçon bi mu jàngale, dañ ne majnuunun aata darsan lil aqilin. Benn dof boo xam ne jox na borom xel yi leçon.
Muy lan? Lan lañ leen jox?
Dafa ñëw ci jàkka ji, fekk imaam ñëwagul, mu yéeg ci kaw jàkka ji ne da man may xutba. Ñu ne ko waay wàccal, wàccal minbar bi, wàccal, dof nga bu wàccal. Mu ne duma wàcc. Benn waaye ci waa jàkka ji ne leen waaye bàyyi leen ko, comme que ñëw na, imaam tardé na, nee na mooy jiite, bàyyi leen ko mu xutba. Dof bi dal di taxaw jël yat bi ne alhamdulillahi rabbil alamin la fi xalaqana min isnayn wa xassamana qismayn.
Ah, léegi
ñoo ngi sant Yàlla borom bi nga xam ne moo nu bind ca bind nu ci ñaar, ndax mi ngi nu bind ci Aadama wa Hawa. Wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wa taqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham. Kon ñoo ngi sant Yàlla mi nu bind ci ñaar, xaaj nu ñaari xaaj, axniyaun li yashkuru wa fuqaraun li yasbiru. Def ñii way oomal ñu am luñ bëgg, ba xam ñoom est-ce que danañ sant, waaye santuñu.
Déedéet.
Def ñii way ñàkk, est-ce que ñoom daanu muñ, waaye ñoom muñun. Mu ne fa maa xaniyukum sukran wala fuqaraaukum sabran. Ñi am santunu, ñi ñàkk ci muñuñu. Nit ñi waaru téye seeni sikkiñ ne dof buy wax lu toll nii. Mu ne lahnatullahi aleykum ayyuha almunafiquun. Yal na Yàlla wàcce ci yéen sànja, jóg leen ñu julli. Ay naafiq rek ngeen. Bokk yi, lii mooy daw ci jamono, ku ko wax ak ku ci noppi. Kon il faut que dañuy sant Yàlla, cay muñ, cay gërëm Yàlla borom bi, cay matal, cay wóolu Yàlla.
Matale lépp daal.
Matale lépp.
Kon nag ñu jëlaat Boubacar ñaari ndax loolu la, ndax it waxtaan wi dafay am solo lool lool. 33 967 43 0, ñu ngi nuyu itam Serigne Ndiaye Gueye. Allo, ak soxna Aïssatou Fadior. Waaw, ko kan la? Ko kan la?
Yaa ngi ci jàmm.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ko kan la?
Allo, imaam, maa ngi koy nuyu, Gueye Gueye.
Waaw.
Waaw, kooku.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ko kan la?
Kan la?
Damay leb tur bi nag.
Waaw, bismillah.
Lebal nan la ko.
Ndax imaam dafa am fu mu jëmoon ci waxtaan bi ba pare mu dagg.
Dëgg la.
Waaw, te ci way dencante yi nga xam ne mayeeguñ leen.
Waaw.
Waaw.
Waaw, incha Allah.
Baax na, incha Allah.
Incha Allah, Danañ ci dugg incha Allah.
Waaw, danañ ci dugg incha Allah.
33 967 43 00, ñu ngi koy nuyu baax baax. Aïssatou, ñu ngi lay nuyu. Ndiaye Gueye, ñu ngi lay. Boubacar, xanaa koor gi da laa jàpp nag. Boubacar, ligne ba dem na. 33 967 43 00. Boubacar si koor gi daf laa jàpp, ligne bi dem na. Xam nga séeni moom ñëwuñu koor, ñoom ñu sant Ndaw ak Sall ak Aliou Diop. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, ko kan la?
Papa Niang na fi.
Papa Niang, waa bismillah.
Waaw, Pam Niang, na nga def?
Est-ce que du Pam Niang Mansour? Waaw, kon nag.
Bu nayoo la, bu nayoo.
Allo, salaamaaleykum. Loolu sama sang, ko kan la?
Waaw, Lobe, na nga def?
Salaamaaleykum.
Waaw, Lobe.
Sëñ Omar.
Lobe bu tàkko.
Waaw, bu tàkko, kontaan.
Waaw, na nga def, na nga def?
Dama kontaan, sama xol bi daa sedd.
Waaw, maa la raw, maa la raw. Maa ngi nuyu bokki tàkko yëpp.
Ñëpp ñu ngi lay nuyu.
Te leen wax ne seenub jaam moo taxaw fii tey ci rajo bi.
Mënuñoo fexe ba dugg.
Di ñaanal itam sama maam ma Yaasin Fall, yal na Yàlla xare ko aljanna.
Amiin, amiin, amiin.
Mboolem sunu najaay yi dawloot, yal na Yàlla xare leen aljanna.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax foofu mooy sama dëkk bi nga xam ne fi la sama yaay juddoo.
Baye Mor Fall bi dëkk loon fii ci
Waaw kay, waaw kay.
Mënuñoo fexe ba dugg.
Bég nañ, kontaan nañ ci yéen.
Man di ñëw nuyu na la ak ñoom.
Wallahi, wallahi, ñi ngi nuyu ñëpp, ñi ngi nuyu ñëpp. Neel Maane Fall sang bi ñu ngi koy nuyu.
Waaw, moom ci nuyu na la, dafa génn léegi waaye nuyu na la.
Wallahi, tabarakallah.
Ndogu sax duma ko damaa reer.
Waaw, kon nag Boubacar, ñu jëlaat ñeneen ñaar rek ndax li nu deseete am na benn dégle bu rek Yàlla. 33 967. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ko kan la?
Waaw, Mara Wade.
Waaw, wàññi rajo bi Mayoro.
Waaw, xaaral ma jox sama papa yëpp rek.
Waaw kay, Mara. Waaw.
Allo.
Alaaji Ndaama Wade.
Waaw, Mara Gaye.
Waaw kay, Wade, Wade. Wade, Wade.
Kontaan naa.
Bég nañ ci yow.
Mbaa fàttiwoo?
Déedéet, déedéet, du ma la fàtte mukk.
Yal na la Yàlla.
Yow yaay soppe njabootu Alaaji Bara Gaye yëpp.
Ndiaye, yow Yàlla la Yàlla fa set.
Amin ya rabbal alamin.
Maa ngi lay ñaanal, kontaan naa.
Bég nan nuy bég nan.
Booba ba tey rek maa ngi la bëgg a jot rek, mënuma laa jot.
Wallahi ñoo ngi ziyaar Baye Amar Wade ak Amar Wade ak mboolem waa Nayobe.
Dama leen di wax ne.
Aha.
Koo xaye bu ko waxee ñu déglu la.
Ah.
Yal na la sa xam-xam jege.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Yàlla bu la sa xam-xam sori.
Amin ya rabbal alamin.
Ñaan gom solo.
Maa ngi la koy ñaanal ngir Yàlla ak yonent.
Amin ya rabbal alamin.
Ak sa barke maam.
Allahumma amin Wade.
Kontaan nan bu baax a baax, nuyu ma sa waa jooju.
Incha Allah, Mbay Njaay Mbajaar ku baax a baax a baax la, tabarakallah, ku bëgg diine la, ku am yitte ci diine la, tabarakallah.
Tubaarkalla.
Kon nag 33 967 43 00, ñu itam ñëpp ñi nga xam ne ak fu ñu mënti nekk. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kookaan la?
Anta Lo Kër Mandiou.
Anta Lo Kër Mandiou, waa bismillah Anta.
Waa Anta, yéen am ngeen réseau tey, yéen réseau yomb leen de, na ngeen def?
Ziar nañ leen lu bëri bëri.
Naka coono yi?
Yaa mel ne Ousmane Diop.
Ñu ngi kontaan bu baax.
Ana Serigne Bintu?
Sëñ bi daa dem na.
Waaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Bintu bu ndaw ak ñëpp ñoo ngi leen di nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal ba
Ñoo ngi nuyu Mat Lamin ak ñoom Aliou Sow ak waa Kër Mandiou yëpp.
Maa ngi koy dégg.
Ñu ngi ziyaara ñëpp.
Yàlla na ci Yàlla yàggal.
Allahumma amin loo.
Di ko sëpp baaba aw.
Amin amin ya rabbal alamina.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ.
Kon nag yéen a ngi déglu Louga FM 88 bi nga am. Mor Lo, salaamaaleykum. Ku baax ko kan la?
Man la soxna si Jambet.
Soxna si, waa bismillah.
Waaw.
Baye kii la
Ko Jambaj, waaw, ko Jambaj, na nga def?
Alhamdulilah.
Waaw, yaa ngi ci jàmm?
Fàttali sama xarit.
Waaw, maa ngi ci jàmm, kër gi.
Waaw, kër gii na, waaw kay, ñu ngi leen di ziyaar yéen bokki kër gii na.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Jigéen ñu bëgg diine fa tabaarakallah.
Ñëpp a bëgg a dugg, waaye fi mu toll ligne bi moo
Wallahi xam nan, wallahi xam nan seen yéene, xam nan seen yéene.
Di kontaan ci yow te dina ñaanal Yàlla suñu borom bi nga sunu maam Ousmane Ngay aw.
Amin ya rabbal alamina.
Wax dëgg Yàlla.
Yal na Yàlla def leen ngeen mel ne jigéen yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amiin.
Bég nañ, kontaan nañ.
Waaw, yal na la Yàlla bàyyi sa xam-xam.
Allahumma amin, allahumma amin.
Yal na la suñu borom bi yiir, moom mi mën a yiir, yal na la Yàlla jàppale.
Allahumma amin, amin ya rabbal alamin.
Barke Sidina Muhammad, barke weeru koor.
Amin amin, jërëjëf, jërëjëf.
Ñun ñëpp a kontaan.
Bég nañ, kontaan nañ Mbaj.
Waaw, ndax xam ne ni nga taxawoo askan wi ak lu baax li nga wax lépp, wax dëgg Yàlla rafetlu nañu ko. Yal na Yàlla jàppale la jàpp.
Amin ya rabbal alamin.
Kon nag jërëjëf, foofu noonu wax rek noonu la Boubacar Sy itam suñu Amadou Gaye ak Soxna Ndeye, ñu ngi leen di nuyu nag foofu ci bi wax dëgg Yàlla di suñu wëlëre, di nuyu itam képp. Kon nag Oustaz, ba tey ñu continuer rek.
Ba tey comme xale boobu duggoon sànq li mu wax ci ndaw yi amagul ay soxna. Ñoom itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na xale yi, sabaab yi, maanaam waxambaane yi, nanu wuti soxna. Ndax nee na nee na Wut soxna dana tax nit du xool lu warut a xool, ca it dana tax nit moytu boppam ba du tàbbi ci mooy Yàlla.
rek ci kër Ndeye Awa Mbodj nangoo takk jabar.
Mel ne dana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku amul, est-ce que da ngaa war a dem di génn xale yu jigéen yoo tëkkul? Mu ne déedéet. Su boobaa demal liggéey, cay dem ca jàkka ja, cay bari looy woor. Waaye bokk yi, yéeme na ci jamono, jigéen bu ndaw ak xale bu góor, seen deret jege leen, xamagun dëgg-dëgg responsabilité, nga leen di bàyyi ñu ne ñoom ñaar ñooy génn. Waaw, buñ génnee fan lañ jëm?
Ah, dañoo génn ci lu baax, parce que léegi diw laay génneel, génn ngeen ci lu baax.
Au lieu que ñuy génn, yow bokk bi, yow mi nga xam ne yaay boroom kër, Heure bu góor duggee, xale bu góor duggee sa kër, xool ko, est-ce que xale bu yiwee la?
Sekk da nga xool.
Laaj ko daara ju muy jànge, est-ce que xam na diine? Est-ce que am na mbokk goo xam ne mbokk gu rafet la gu bokk ci jullit ñi? Su la tontoo yi yëpp ne la doomu baay diw laa, maa ngi doon jànge daara sàngam, wala man maa ngi jóge jàkka ja, wa maa ngi def li, maa ngi def laa. Su boobaa wool sa doom, laaj ko kii lan lay wut. Su fekkee nee na la maa ngi moom danoo bëggante, nga ne ko bëggante pour lan? Mu ne dama ko bëgg pour mu nekk sama borom kër. Waay waay bokk yi nag, ñaari papa yi ak ñaari yaay yi wala ñaari najaay yi wala ñaari mag yi jéem a dox comme na yonent bi jàngale woon ab sëy, ñoom ñu labatante.
Bëggante, ñu may leen ñu am ay doom, yokku diine ji.
Mais am na ñoo xam ne nag duñ ko xool loolu, bu waa ji ñëwee indi xaalis, xoolatuñu dara.
Bokk yi, su andee xaalis, andi lu nekk ci, andiwul jikko ju rafet, andiwul diine, amul njëriñ. Yonent bi dafa ne sallallahu alayhi wa sallam: Isa ataakum man tardawna diinuhu wa xuluquhu fa sawwiju, wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Nee na su nit ñëwee ngeen laaj ban 4x4 la gaare, wala ban compte banque la am, wala ci ban immeuble la yeewoo. Fàtte jikkoom, laaju leen ko, muy tuxkat, di naankatu sàngara, di summikatu tubayam. Nga dem may ko sa doom ngir intérêt bii, ëllëg mu jur ak moom ay doom, sàggane ko, ndax du am jikko buy war a yërëm jigéen, ndax jàngul diine. Du am jikko buy jox jigéen gëddaam ak cëram. Day xas jigéen di ko yadd. Ca yonent bi nee na: wa ma akramahunna ila karimun wa ma ahannahunna ila laim.
Wallaay ndeysaan.
Ku baax rek leen di teral ñoom jigéen, waaye ku bon, ku salte, ku xamul dara, ku ñàkk teggin, moom mooy doyadal jigéen ak di ko duma ak di ko bañ a jox cëram. Kon su defee ni sa doom, yow yaa ko ca dimbale.
Loolu la ñuy def de
Kon daal bokk yi, balaa génn ak sa doom, na nga xam ci sa doom di génnal, nga gaaw, ndax mag ñi dañuy wax ne soo gaawul xale yi gaaw.
noonu la ñuy Boo gaawul xale yi gaaw.
Suñ bëggantee, bul xool ne géwël la, bul xool ne tëgg la, bul xool ne jaam la, bul xool ne uude la, bul xool ne wolof la, bul xool ne pël la.
Lépp ci jikko yi.
Laajal jikkoom ak diineem. Su la doyee may ko soxna. Ndax kat ñu jóge woon ca Faris, gis nga lislaam moom mooy bokkale ñu soree. Salmaanul Farisi ak Suhaybu ar-Rumi ak Ali ibn Abi Talib, kenn ku ne fa nga jóge, gis nga ni mu sore. Mais l'islam da leen a bokkale ne jullit day donn jullit, waaye yéefar du donn jullit, donte ñoo bokk ndey.
Buuba, nu jël benn auditeur rek daal di nag tàggoo.
Amiin Guèye, amiin Guèye.
Ñaanal suñu Sëriñ Cheikh Amadou Bassirou la, yàlla na fi yàgg ca Banday. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah barakaatu. Ngeen baal na, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbadiar ci waxtaan bu am solo, macha Allah. Dañuy nuyuwaat rek auditeur, auditrice Louga FM RTS 80.7 émettant depuis le boulevard de la gouvernance. Ñu ñëw ak yéen rek ci programme.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diar Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy faj, fajub aada ak cosaan, waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi. Moom Mbaye Diaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti, ku rëbët, jàngoroy Kajoor, moom Mbaye Diaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag, bul jaaxle, ñëwal, Yàlla may na ko ci bu baax a baax. Moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Mbadiar, wala nga woo ko 77 654 53 72, 77 654 53 72. Ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rab, ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg, ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diaye Madiar. Ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi. Mbaye Diaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi, wala nga fekk ko foofee ca Mbadiar. Wala bu ngeen nekkee ci diwaanu Géewul ak li ko wër, mën ngeen ko faa xaar altine bu jot, mu ngi foofu moom Mbaye Diaye.